Xëyuma di exercise, may noppaliku. Mën naa ma def ci suuf tuuti, may def ci suuf noonu, def loolu rek noppaliku. May xut naaj te noppaliku. Way, alhamdulilah rabbil alamin. May xut naaj te noppalu la def. Kuy bind lu mu warta bind noonu, ma ñëw ci borom. Xëyati ngeen ba jóg, waa baax na. Xamal lu ngeen di bind. Allo, kuy bind lu mu warta bind noonu, waa baax na. Du ngeen a gore xadi tedu bu ngeen ñëwee xaar ba ma bisi ngeen di bind lu ngeen warta bind. Su ma ñëwee di leen xool ngeen ne teg soo musóor gi de. TikTok bu xonq bi laa def, TikTok bu xonq bi jaaykati xeesal yi de, moo tax ma xonqee ni le de. Asalaamaaleykum, jàmm ngeen a ma def leen dara fa sibut. Ah, jërëjëf, xam na ko ma may rose. Jërëjëf, yaa ma gënal ni ñëw njëlu di ma xaste. Yow yaa ngi njëlu di ma defal lu baax. Loo miin yow nit nga? Déedéet, duuma nit, kàkkataar laa, jinne laa, nag laa, gëlem laa. Gisal sama béjjëni ngi nii. Yow loo da njëlu ngeen ba ñëw si man. Waa baax na, fii ngeen may fekk. Njëlooti ngeen ba ñëw si man. Këpp baa ngi nii di jaay. Hello, good morning. Nice këpp, nooy ta neex këpp. Léegi du ngeen ba séddoo ma jaay. Yaa fi ne fii kay, kenn new fi, Yàlla rek a fi ne. Comme ne ku neex Yàlla, Yàlla yéena mu génn man keneen ak keneen. Bu neexee Yàlla kenn du fanaan. Gambi daanoo nit, Gambi nga doo nit, Gambien nga doo nit. Gambien yi duñ nit. That's fine, no one cares. Yow yaay nit yow. Get to hell. Gambien nga doo nit. Ah, wallaay wallaay. Hello, good morning. Këpp baa ngi nii, këpp yi ñëwaat nañ guys. Ku bëgg xam si julli gi rek. I look so cute and hot. Ami ana baara xam baarang sa vidéo yo di ñankal ñankali ni muus mu sax day di fecci ñankal ñankali. Good morning, anti hot. You mean like the sun is hot, it's coming out? Oh, you mean your auntie is looking beautiful? Are you that person that used to ask me to go to Starbucks or something? I miss going there. Ami ana bara xam ami diw waay, looy diwoo waay? Ñàkk a xeesal lay diwoo. Te ku leen ko wax ngeen takk xare naa feq yi ngeen da. Hello, hi. Ñàkk a xeesal su ma leen ko waxee ngeen mer, te su ngeen ko deful ngeen di rafet ba waaye yéen a koy yëg. Ngeen xeesal ma toog di leen seetaan te rafet ba buga deene jogg di leen seetaan ngeen di nëbbal seen bopp. Xoola rek nga xaaral ma dindi filtre bi. Filtre bi xam filtre bi fi mu ne nii mu ngi jege na genn wàll waaye nekkul sax genn wàll. Xaaral ma dindi ko zéro zéro, xaw ma benn filtre. Filtre bi def sa der bu rafet laa de. Léegi xaaral ma def ko 100 nga gi comme ni ko xeesalkat yi defee bu ñuy ñëw TikTok. Nii la ñuy def gi nga ni melee ni liir maasaloo ni liir te fekk fa ñuy fen. Zéro filtre, sa der baa ngi nii.
Fa xam luy safoo waaye fooguma jaan la de. Man xama sax jaan sabam num do. Dégg nga lool amin gis nga lii no filter ma der baa ngi nii. Léegi taxaw ma def filter. No filter. Filter. Noonu la jàkkati xeesal yi def ak yeneen nit ñi feek TikTok yëpp nii lañuy def sa ñeena nga naan diw rafet nga ñu ne ah thank you. Fekk du ñoom at all. Sooy def filter bi sax nga def lu xem you know. Hello. Ame am nga dof. What do you mean am nga dof? Xam naa dof kay yow. Yaa ngi jongama jërëjëf. Masala dëkk taaru. Thank you. Ay billahi yaa dëggu. Waaw, soo ko deful nit ñi seetaan te duñu def vidéo. Fa ñuy foog ne ñoom fa ñaaw. Because suñ gisee def kati vidéo yi luk rafet te fekk def kati vidéo yi dañuy fekk seen luk rafet boo du réel. Moo tax ma di ko wane ak di ko wax. Yàgg naa ko de def moo ñëwee TikTok ba tey dama ko dee wane du tey de. Travel pass xawma lan. Lii lool. Fa am lu yëngatu picc yi la xam na. Picc yi de newuñ di sabte ndax fa ñëwagu tam fa ñëw ba dem. Travel pass. Lu mu wax travel pass? Don't you work? All right, no. I don't work at all. I just do TikTok videos. That's my work. Eat and sleep and TikTok video. Friend, unlock your what? Ah, mala bologon. Hello. Fa xam loo defoon ma bolog la kon. Ooh. Yaa ko yëg. Yaa xam loo def, you know. How are you doing? Hope everything is fine with you and kids. Yeah, thank God. Are you married? Yes. Waa lu tax nga dëkk li xawma dëkk nii lu mu bind ni jekk nii la bind. Alright, foog naa jekk la because bindi xolof ñun su doon Gambian la jekk bi dañuy def ji wala jey so yéen di bi ngeen di def foog naa jekk ngay def kay. I don't know su dee loolu nga bindoo no. Te liggéey woo. Well, yes and no. Maa ngi liggéey te yes or no because tey liggéey jaay rek lay def ci suma vidéo yi. Xawma beneen liggéey physical well liggéey jaay physical la bu amin xawma beneen liggéey ba samedi wala dimanche waa dimanche. Naaj waa ngi génn beautiful. So guys, bu leen fàtte këpp yi nooy te neex original yi mun ya beautiful. Ngeen look so hot. Take a look at this. Taxawle ma seet suma téléphone dafa am ku may bind. Taxawle ma seet. Woy suma café ga dana tuuru. Dama indi xaale café tey. Suma sista Jenaba Jang. Allo Jenaba Jang Gambia ndax léegi du ngeen bës seedoo bu ngeen jëndutit man may jaay su ngeen bësee seedoo naa jaay.
Bu leen xeeb li may def nii de. Nit ñi fañ koy gis bugg suma këpp yi, surtout nit ñi xam këpp bu baax, fañ koy gis bugg ko. Yéena ba jeng. Oh, ana kii num tudd? Sa mag ma doon liggéeyandoora wayo, sa mag ma doon liggéeyandoora, anam turam lay fàtte, dana ñëwaat sama xel. Waa Roqi, anam? Jox ma WhatsApp am ak doomam ji ma buggaloon aadi, anam? Bu leen ko mayee de. Ba tey may toog sama xel di ko de. Waxoon naa ko aadi sax, maa bëgg a wutal aadi jabar gaay si suma benn cousin, doomam laa bëgg mu takk ko. Nu gune ga xem léegi? Mbaa gune ga mayu leen ko jëkkët? Xam nga ngeen a gaaw a maye góor ñu caga ñi paa yi bëgg gune. Bu ngeen maye gune ga de, may ko ab paa wala góor guñ jaale, danaa ko lijjantil a aadi. Ñaata at la xam léegi? Mu ngi jàngam lan? Laa ila gune googu de aadi laa ko xéene time boobu mu ngi da gune laa ko gëj a gis nag. Loo fi ne du ngeen bës te seddoo vidéo bi ma jaay xaw nit ñi gi xëyati nañ ba xëy ak seen soxot gi nag. Nit ñi fa ñuy xëy xëy ak seen soxot gi nag, xeexoo ak moom. Te man maa ñëw di leen jàngal nu ngeen di xeexoo ak positif, xeexoo ak gëm seen bopp ak def seen bopp nit. Moom laa leen jàngal si. Waaye yuur gu nëb tey liggéeyoo. Ok, maa ngi liggéey. Yow boo jëndul li may liggéey dana tax nga naan ma doo liggéey. She's going to school, she's 15. Oh, masha Allah. Moo magee aadi benn at, loolu dara new si. Aadi 14 at la am, waaye boo ko gisee foog ne am na 20 at, fa njool, masha Allah. Na jàng te def boppam nit te focus. Gune ak jigéen daal bu gëmee boppam te focus, dara jomb ko. Bu dut aadee keneen ak keneen it dana ko xam ku baax. Bu focusé, surtout gune ak jigéen gu xam school, focus. Boo xamul school sax, focus, gëm sa bopp te bul xaddi te bul yàkkamte te buñ la may nit koo buggut. Nga def sa bopp nit te xaar, da nga xam jëkkër ju baax. Góor it boo defee sa bopp nit te xaar, da nga xam jabar ju baax. Te gëm sa bopp, bul dugal sa bopp ci yu bon ak xarit yu bon ak jikko yu bon di xalak sa bopp, surtout góor. Waaye jigéen it, nit daal boo gëmee sa bopp te xaar, àdduna bu baax rek ak wérgu yaram ak fanu gudd rek. Nit boo gëmul sa bopp te doo xaar, da nga xalak sa bopp, tëjlu sa bopp, feebar sa bopp, xam rëcc yu bari, xam problème yu bari, xam addiction, miin lu bon lu bari, sa yur gi nga jaxase ko lu bari, kon fis sa bopp, yàq sa bopp lu bari. Mooy nit ku gëmul boppam te yàkkamte. Waaye nit ku gëm boppam te xaar te fonk boppam te lu ñàkk fayda du ko yóbbu, borom mooy am aduna. Aduna léegi bii nit ñi gëmul seen bopp yëpp duñ ko mën a méeg. Bala ñoo 10 at, 20 at, ñëpp yàq seen aduna, ñi dee, ñi tëddi kaso, ñi am problème. Laaj ko borom xam-xam yi, ñi gëm seen bopp rek ñoo koy méeg, ndax àddina si léegi fa yàqu te nit ñi yàkkamti. Ku ne ne may xam xalal, tëb di def xam xalal bu di ko wut ci yoon wu bonta gaaw nag. Xalal ju bonta gaaw musiba la, te loolu du xalal. Xaw xaw bu bon bi man nga xaw xaw bu bon bi, kaw kaw bu bon bi. Kon yow dindeeku gannaaw yow yaa nekk baax ke waa teeru bu baax bi, ma bolok la yow nga dindeeku gannaaw yow waa teeru bu baax nga di seetaan ak kaw kaw bu bon. Waa teeru fa gën kaw kaw, waa teeru yu feeg yu bon yi le. Ñëwati ngeen di ma xas, faale wu ma leen, wéru leen. Dégg nga ko, maa ñëw pour jàngal leen ngeen def seen bopp nit. Bës leen vidéo bi te séddoo ko rek guys, tàppate leen ko te séddoo ko, ndax vidéo caga wala saaga ndey rek ngeen di wut seen yur ngeen a traumatise ba dof. Xadi la gune ga tuddoon kay, wax nga dëgg, ma toomaaxi yaay la sax. Jox ma, bind ma fii suma TikTok baa ngi ubbi, ma jox la suma WhatsApp bi nga jox ko kii yaayam Roqi. Moo ana Roqi ak maa ko nam fay sëy fim neem lan Fu mu dëkk? Ami danga maa neex, jërëjëf. Good morning, jërëjëf. Fi ne def leen seen bopp nit rek, man ma ñëw waxal leen ni ngeen di def ba def seen bopp nit. Dégg ngeen ko, ngeen xam ko, waxal ko seen doom yi, waxal ko keneen ak keneen. Ñun ñëpp ñu def suñ bopp nit. Moom laa leen gisee fi ne ngeen ma njëlu ñëw, ngeen njëlu ñëw ak seen jikko ji. Te man ngeen di gis suma jikko ji, di focus si man, dig li ngeen may xool te fàtte seen bopp yéen ni ngeen mel. Dégg ngeen ko, ñun ñëpp a feebar. Def leen seen bopp nit rek, kon fe ne ñun ñëpp ñu nite. Ami doo ñëw ma takk la please. Doo déedéet, bugguma la, toogil fa xank ma bugg ba pare. Li ngeen di ñeme mag, te yéen ñu bari kat su ngeen takkee mag du ngeen ko faale. Waaw, ngeen koy takk di ko use di ko sonnal. Li ngeen di ñeme xàq te soxot, te ñeme toroxal jigéen te soxot. Jigéen ñi dund métit ñi le moos ngeen di leen fitna. Ah, jigéen ñi askan wi nga xam ne fañ dund métit. Xaal de laay ndekkee tey. Jigéen ji ndekkee xaal de wér gu yaram rek. Bismillah. Léegi tey ñu jógati ne maa bëgg lekk. Ah, te man tey may noppal suma yaram wi, exercise ma. Ah, di lekk suma xaal moos. Fi ne ni man jëluwuma rek di lekk, xama lu time def waaye naaj na de. Ku bind lu mu warta bind ñu suuli borom. Sister Ami, how are you? Sister Ami, how is the family doing? Hope everything is fine. Yeah, everything is good. Alhamdulillah. Famille bu ne ak nit ku ne, yow yaay xëy cuus pour sant Yàlla, cuus pour gis na yëpp baax na, wala nga xëy xut ay sikk yooyu gis ci sa famille, sa bopp ak sa àdduna. Boo xamul famille, yaay xëy xool, cuus. Ma ne bul faale daba moom, xama daba xama bada moom. Ci góor ñi ne ci internet bi saaga jigéen ñi la bokk, góor ñi yëpp jigéen ñi ci askan wi la bokk, góor ñu xam chronique dépression yi gëma di seen bopp te xam life problème te di ko sippi jigéen ñi, di fañ yab jigéen juddu fekk seen baay yeeg seen maam yi yab jigéen. Ci góor ñooñu la góor googu bokk. Gis naa ko muy waane di ma defal vidéo ne man lay attaqué, ne lu tax ma wax Maam Njaay dara. Man fii laa def vidéo, xamul lu ma waxut. Olita mi ànd ak soko mi saaga Maam Njaay. Maam Njaay xeesal bi ma koy wax ne mu ba ko ak wane mu muy def di wane bañ di ko agressé, muy yalwaan njëgi téléphone ni Ami Jóob. Ku wét dana def loolu. Bu bokkoon ak man ndey ak baay lu raw loolu laa koy wax moom Maam Njaay. Bañuma ko wax, mosuma lonk nit di ko waxi bañ ko. Ñoom ñii lonk nit di ko waxi bañ ko, di saaga ndeyam, di saaga juróom-ñaari maam, ak a génne ay sekkareem, ak a génne ay audiom. Ñoom xay yi wincal seen génn yooyu tout ñooy xaaye keneen kuy lonk di wax farata buy defar askan wi. Maam Njaay xeesalam bi mook ñi koy jaay ñëpp, yàgg naa ko wax depuis balaa moom. Dégg nga ko, xeesal bi ki koy jaay ku ne yaay ennemi askan wi ak sa ennemi bopp. Buggoo askan wi seen ñuulaay bi yaag tubaab yi bañ nit ku ñuula xem. Feebar yi muy def ak ñàkk gëmloo gune yi seen bopp ak yow sa bopp mu ñàkk laa gëmloo sa bopp gi muy def, moom mënu koo teree wax nit ñi. Moom fa waane te naa fekk faalewul li ma wax Maam Njaay de ak Adamu ma fa ñëw démb di ma xas naan ma fañ ko violé. Loolu baax na si nag. Saa wu ngeen may xasee naan nit fa la tëddoo moo tax nga mel nii, loolu mooy ne yéen ngeen di tëddoo ay gune, yéen ñi si bëri moo tax xaayalu leen loolu. Te mooy ne yéen seen bopp yéenay caga yu mag yi abuse gune yi nag, moo tax ngeen di xas kuñ abuse. Seen bopp ngeen di wane, loolu fa ma naqari. Ba pare loolu mooy ne nag askan wi war a yëpp war a jóg wax ci gune yi ngeen di tëddoo, ndax bu ngeen ko tëddee gune ba pare jóg di xas gune ga ne ko fañ la tëddoo, te gune ga mënu ca dara, yéen a ko ko def. Moo tax ngeen war a ba gune yi nag, moo tax xaqi gune yi dana leen dal ñu suuli leen. Gi ngeen ni ngeen mel, saa bu ngeen koy wax seen bopp ngeen di wane.
Faale huma leen tu ngeen di def noonu, ngeen di wan askan ne xaj yi wincal seeni geen ngeen. Loolu ngeen di wane saawu ngeen koy def. Yéen xaj yi lonkkati nit yu mag yi lonk juróom-ñaari maami nit ñi saaga ka génne audio. Yéen a ñëw di xas moom aadama moo fa dugg démb di ma xas noonu sax. Barki démb boo njaay la fi lonk maam njaay ànd ak olita. Ba man sax ma ne ko nga naa fiq ànd ak olita bugg a defante maam njaay naan ko xam naa la li ma la xamal pare pour xas maam njaay. Maam njaay def boppam nit ren ni ko doon xas na ko xas yoo xam ne man Ami Jóob moo ma fayoon ay junni sax du ma wax maam njaay loolu. Ndax man lu su may wax maam njaay sax lu ma koy wax mooy xeesal bi ngeen di jaay baaxul ak maam njaay baxal sa wonewu mu ngay def dëkk bi nga ne nit ñi xamuñ fa ñuy agressé nit ñi pour xam ngay wonewu. Te loolu yàgg naa wax ñun askan wi ak suñ wonewu depuis Facebook. Gambien yi su ma leen di xas si wonewu fii moo tax ñu bañ ma. Man li tax nit ñi bañ ma fa bëri de. Xeesal yàgg naa ko wax depuis Facebook. Maam Njaay duma ko teree wax. Macky Sall sax bu doon jaay xeesal ma wax ko, waxuma la ak maam Njaay ak keneen ak keneen. Góor gu waane goog ak bët yi ni mbott muñ dëgg di ma defal vidéo noonu faale huma ko mu mel ni mbott mu sibbutu. Gis naa ko moo koy yëg rangu maag moom kon ñu jaale ko. Kon ñu suuli ko. Xalaatuma ràng ak moom. Góor jigéen ñuñ jaale ñi ne ci góor ñu xam naqat ñi nga xam ne matuñ góor, duhuñ seen góor comme seen moromi góor ñi xamee seen naqat te juddoo ci askan wu yab jigéen ñuy teg jigéen ña seen naqat. Duma ràng ak ñoom kon ñu suuli leen. Fañ xaal ko danañ ko gis la ñuy def. Jigéen ña ñuy toroxal maa ci gën a tuuti man Ami Jóob. Xàq jigéen ñañ xamee maa ci gën a tuuti danañ ko gis fàtt bala ñoo dee. Danañ toog bay day seen bopp te duñ xam ku leen laab. Danañ ko gis waaye dof dof loo ma. Man Ami Jóob ak ma am fulla. Man vidéo bu ma def man la neex. Golo gu lakk du may tax a def vidéo de. Kon ñu suuli golo ga walla. Ndeke xamu leen loolu. Gis naa leen ñuy waj waj yi wax ma di leen seetaan. Jàpp sama bopp di leen seetaan. Buñ waxee bañ suuli leen ñu noppi. Askan wu bon wu xal ko wile. Góor ñu war a dimbale jigéen, def jigéen seen ennemi. Wax naa leen ne leen askan yi bëgguñ jigéen ak gune, gëmu leen ma. Bët bu set ñu leeral ko. Bët bu set nga gis ay góor ñu yandal yandali, góor surtout góor jigéen ñi yandal yandali di xas ay jigéen. Meer ya dee ca bàmmeel baag yépp ñu sulli ko di xas meer ya ci ngelaw ngir doxa di dara xalka rek dundu métit ak xalakook yëpp jigéen ak bon ak dox xaj. Gisu leen ko yéen, ngi ngeen ko. Wax naa leen ne askan wi fañ yab jigéen ak gune ngeen të. Waaw, da ngeen ko gis. Bët bu Yàlla sàkk nga gis ni ñuy def jigéen ñi fii cok ngeen di ko gis. Yab jigéen ak gune askan wii, askan wuñ jaale wii. Ku nangu ñu dof loola nga nangu ko. Ku ràng ak ñoom seen jikkoy xaj yi ñu di ko transfert si yow ni coronavirus di la ko sotti di la ko wàll. Man ab xaj duma wàll coronavirus am de. Moo coronavirus ba la ñuy robi waaye duma ko wàll. Seen feebar bi nga xam ne moo raw coronavirus, ku ñàkk fayda ngeen jox ko ko. Seen feebar ñàkk yar bi ak xamee naqat ak ñàkk self control, xamu leen discipline, xamu leen contrôle, ngeen a wig ba mel ni ay xar yuñ jaale. Xamu leen yar, xamu leen lifin kilifa, faalehu leen seen kilifay bopp yi, faalehu leen kilifay askan wi yëpp. Ndig li ngeen ñàkk a faale seen kilifa yi. Xamee naqat, def seen bopp muy xaj doxa di dara, def seen bopp muy xaj bu wincal geenam, ngeen di wincal seeni geen di wéy. Ku ñàkk fayda ngeen saxal ko seen geen booba, du ngeen ko saxal man Ami Jóob. Kon ñu robi leen wala yéen ak seen geen ba. Soxlahuma geen ba, féetool ak moom. Bala ngaa dee danga ko gis, dañ la toggal pepp ak diw, danga xopp bay doy sa bopp. Xaqi kilifa yi ne ci bàmmeel yëpp buñ la jàppee ak kilifa yi dund yëpp, nga defal leen vidéo bu bon ñu gis ko seen ronkoñ dal seen dënn.
Seen noon yay ree. Bala ngaa dee da nga toog bañ di la toggal pepp ak diw, nga ne ngi ja dee te doo mën a dee. Loolu moo raw man ma tontu la fi mu ne nii. Su ko defee sa xàqi kilifa dal ma, xalaatuma ko. Su ko defee may wik ni yow, ñàkk yar ni yow, do xaj ni yow, yàq suma askan ni yow, di leen jàngal jikkoy xaj jo, xalaatuma ko. Kon ñu jaale la. Fañ xañaanta bon nag de, fa ñuy bugg nga def ko. Aka ñoo xañaanta bon, fa ñuy bugg nga def ko de. Moo tax ñu di ko def di jaay jàmbaar ci do xaj, do xaj ku ciy jàmbaar. Xaj bu wincal geenam ku koy ndamoo. Man xaj laa, maa la gën a xamadi, maa la gën a do xaj. Wuu, dikkal. Way ñun xaj yi, dikkal ñu seet ku dàq bëw. Yow kay xaj nga, yaa ma gën a do xaj te bëgguma do xaj. Yow yaa xaj bu wincal geenam bi féetoo lak sa xaje. Yow wet nga kuy concours xaje. Xaje ku koy concours ku wet moo ma jaaxal. Xoolal askan wi nim nëbee rek, guys. Magi jëmm ngay gis ñuy concours xaje. Mel ni ay gune yu xam 10 at. Hey, ñun xalku nañ wala. Du kër maa la gën a xaje. Kële ni waaw man it. Askan wi suma yuur gi lay métti. Askan wi suma digg yuur gi lay métti, barki salaatu faatiha. Yéen ku leen xee digg guddi, yéen waa askan wi, ne leen man Ami Jóob danaa direeku di concours rek, yéen ku gën a do xaj kan la? May jël champion yi xaj bi, falaagab xaj bi, man Ami Jóob. Yéen wéru leen. Yéen ku leen wax ne man danaa jël falaagab xaj bi di ko concours rek, yéen di ko nangu ci yéen di ko xame, da ngeen ko gëm. Yéen wéru leen, ndeysaan. Seen falaagab xaj boobu ku ko bugg ku ne wérut. Falaagab xaj is free. Mooy li gën a yomb xam. Fa done rek pour xaj yu weak yi la. Pour xaj yu weak yi la. Moo tax nit ñi bëgguñ ko. So waaye ngay concours ak loolu, yow wér nga. Koy concours ak falaagab xaj? It's free. Anyone can have it. Free. Falaagab xaj bi ngeen di xëccoo noonu. Wéru leen. Ay gune di leen seetaan. Ngeen waroon a gis ay gune du ko def, ngeen yar leen. Ngeen ñëw di ko jàngal gune yi. Pour gune yi, instead of ñu focus ci ni ñuy tekkee, focus ci ni ñuy jàngee, focus ci ni ñuy nekkee nit ku dëggu, focus ci ni ñuy gëmee seen bopp ba mën a xam ay jëkkër yu baax, ay jabar yu baax, bil ay famille yu baax. Déedéet. Fa ñuy focus ci ni ñuy doxee xaj, kenn ku gën a dox xaj, maa gën a dox xaj, maa la gën a dox xaj. Te fii ku fi xaj xaj lu boo taseeg moom muy daw. Baby Rasta ak Adamo ak ñoom ñëpp a xem. Man Ami Jóob sax bu ma tasee woon ak Adamo mu daw. Bu ma tasee woon ak moom rey ko mbaa mu rey te maa man Adamo, man Ami Jóob. Di xaj xaj lu te duxoo xaj. Xaj dëgg fay jàmbaar. Waaye xaj boo xam ne booy xaw xaw ba gis gaynde ne wëqit di daw. Mais ni muus. Te gi nga xaj yi, góori xaj yi wincal seen génn ci internet bi yëpp, jigéen ñi rek la ñuy ñëw di attaque. Seet ko, jigéen. Jigéen. Di saaga ndey jigéen ñi. Waaye fañ fàtte ne jigéen ñi saaga dañ xam ay càmmiñ. Te ndey yoo ñuy saaga fañ xam ay rakk yu góor, xam ay mag yu góor, xam ay doomi mag, xam ay doomi rakk. Te ñoo ñëpp a ngi leen di wut. Soo man ñii yàkkamtiwuma leen, duma leen wax dara. Kenn ku ci ne fa muy mujjee da ngeen ko gis one by one, ñoom ñëpp. Ndax su fekkoon ne sax du ne ñooñu seen mbokk yeeg seen doom yi ñu ngi leen di wut, waaye also xàqi meer yooyu, meer bu ci dee wala meer bu ci dund, xàqam moo la dut jig yow xaj bu wincal sa geen, just because nga wincal sa geen rek foog ne yow da nga mën a ñëw fekk meer bu toog fële di julli di jaamu Yàlla, nga di ko teg naqat, ronqañam mi di rot, noonam yi ree, mu jig la. Du la jig. Nga bëgg man ma def loolu sa yaay, su ko defee sa xàq yaay dal ma, kon ñu jaale la wala.
Sa xàq yaay duma dal. Dama suma xàq yaay man na la dal ak xàq yaay nit ñi dal la. Bala ngaa dee nga toog ne di ne tot di day sa bopp. Ngay toog bay day sa bopp bugg a dee doo mën a dee. Gi nga fi ma doon liggéeyee si meer yi, si ngay xamee ne doomu Adama Njaay sa mujj war naa rafet wala nga gaaw xaru. Su la xóoree ne doo xam mujj bu rafet, is better nga gaaw xaru. Fa ñuy gis, ngay gis fu ma doon liggéey ci tubaab yu màggat yi, ngay gis ku bugg a xaru bañ di ko dawale ay paakaak ay kudóog. Si ron lañ koy def. Taax bi ñetti taax la, ñetti néeg la, ñetti floor la. Si ron lañ koy def. Buñ ko defee ci kaw fay watatu ne mukk fay dem sa palanteer ba ci peelu dee. Ci ron lañ koy def, taax bi ci ron. Lalam bi ñu di ko seet, néegam ñi di ko tëj di ko seet. Duñ nangu kuddu jege ko, duñ nangu dara jege ko. Ndig mu ne fay bugg a xaru, ndig feebar te sonn te mënta dee. Day soo dayee fuñ la laabut laabu set, sa nangamtaani fay rocceeku day démb yi fekk day tey. Te benn garab mënu leen a faj te ñu ngi digg Angleterre fii. Xaduna rek, xaduna rek ak xaduna rek ak ku ko xamut, xaduna rek ak ku ko xamut ba mu wax la mbon la moom mooy kan, du la ko wax, fa la koy won. Xaduna xam nga moom duy wax, fa lay won. Xaduna rek ak ku ko xamut ba mu won la boppam. Aha, no, yéen xamu leen xaduna, ngeen a dof. Du ne ngeen a jàmbaar de, ngeen a wik te bañ seen bopp te xamee naqadi xaduna te traumatise, te yàpp seeni kilifa ba tax ngeen yàpp kilifa yi nit ñi yëpp, te askan wi métital leen ba seen yuur gi nëb, tax ngeen di fayeeku seen métit bi ci askan wi. Te soxot tax ngeen bugg a yàq gune askan wi yëpp pour ñu roy seen jikkoy xaj ji. Te xalku te wik moo tax ngeen defaraat ko nag, tuddee ko jàmbaar pour dof bu mel ni yéen toppandoo leen ak gune yi nga xam ne xamuñ xam-xam bu ma xam nii toppandoo leen wala yeneen mag ñi ko xamul. Moo tax ngeen a soxot, moo tax ma boole ci soxot. Soo gisee ngeen tuddee seen jikkoy xaj ak seen xalkar gi jàmbaar, instead of tuddee ko lum do, ngeen a bugg nit ñi concours ak yéen jàmbaar, nit ñi xamuñ luy jàmbaar ñuy concours ak yéen jàmbaar ñëw join leen. Dem leen ngeen wax ko nit ñi xamul luy jàmbaar, ngeen wax ko nit ñi xamul àdduna. Du ngeen ma ko wax, man Ami Jóob maa leen gën a xam àdduna fuuf. So seen jikkoy dof jeeg seen jikkoy mbaam ji du wook si man, seen jikkoy xaj ji du wook si man, because man maa xam àdduna. Mooy dagg seen xol bi nag. Su ngeen sañoon ma mel ni yéen nag, waaw, wincal suma geen ñu àndi concours ku gën a guddule geen, xaj bu gën a guddule geen kan la? Kële ne maa gën a guddule, xaw xaw, kële ne oh suma geen bee gën a gudd, man rek tey ngay xam ne maa la gën a guddule geen. Laa ilaha illallah. Ay geen yi xaj ku koy xëccoo. Gune yi seetaan TikTok ab gune yi, su ko defee gune yi jóg. Xaw gune yi yërëm naa leen, barki Yàlla, man suñ gune askan yi ma leen di yërëm. Te gune yi ku ma ci gis mu def boppam nit fa may xéema xéema xéem te ma respect gune ga ba jaaxle gune ga fu mu jàngee jikkooy nitam. Barki salaatu fatiha gaay, suñ gune askan wii ku ma ci gis mu def boppam nit di jàng métier wala muy jàngi school ñëw toog, du xam xarit yu bon, du dugg ci jikko yu bon, du ne ci internet bi def yëf yu bon yi waa askan wi def. Borom gune ga fa may xéem ba bu xamee internet sax, buy góor wala jigéen fay def vidéo yi nit, bu fekkee fay def vidéo sax du def vidéo yi taati neen wala def vidéo yi génnee góor yaa xam nga yandal yandali ne loolu yëpp suñ waa askan fañ koy def léegi. Su ma gisee gune yi fi mu ne nii di def seen bopp nit rek fañ may xéem, man fañ may xéem a xéem a xéem ba fuñ jàngee loolu, nuñ mën a xamee loolu ne ñun wéruñ ba duñ ñu toppandoor, loolu fa may xéem. Te loolu gàcce la ndeysaan. Suñ doom yi di ñu gën di ñu tane, ñu war leen a jàngal xaduna, ñu di ñu jàngal xaduna bët bu set, ñuy lànk liñ ñuy jàngal ñun waa askan wi. Fii ku fi am doom ju wét moo lay jàngal xaduna yow, instead of yow nga jàngal ko. Suñ doom yi ne bitim réew bët bu set ñuy gis suñ vidéo yi di xam gàcce naan ah askan wi nii la ñuy def, askan wi yëpp nañ jigéen. Bët bu set ñuy gis vidéo yi samp saagandey jigéen, ay góor, gune yi, gune góor yi juddoo fi fa ñuy tiit, maa si aadi yi ak yeneen gune fa ñuy tiit buñ gisee suñ góor yi askan wi magi jëmm ndeysaan mën a nekk seen baay di saagandey jigéen ci internet bi.
Askan woo xam ne kat koo wax mu ne suma ndey tax may sonn, di naa feq, di fir xaw na di fen. Askanu fonk ndey ba ndey jaral la dugg géej ñëw bitim réew, ndey jaral la dee jën yi gutti sa butit yi war na ko. Askan woo mooy saaga ndey suba ba jant so, nga gis ñeneen ak ñeneen dugg sa vidéo ba kële saaga kële, kële saaga kële, gannaaw suba it kële ñëw saaga, gannaawaati suba kële ñëw saaga. Askan wi moo na fekk ta bon te mën a fen te féeg te mën a yàq gune. Askan wii du mën a programme gune, du mas a mën a programme gune. Askan wii duñ mas a xam nguur gu baax, duñ mas a xam jëkkër yu baax yi ñu bugg, jabar yu baax, askan wu baax bi ñu bugg, ndax ñun ñooy yàq gune. Ñun askan wi ñoo xamee feebar boo xam ne fañ ko war a faj, def suñ bopp nit, xalaat gune yi, ñuy jël feebar ba nag dabul ko jóor ko gune yi nag. Feebar ak gëmadi sa bopp, feebar ak dog xaj, feebar ak yab jigéen, feebar ak dog xaj rek te soxot te xame ji koy xaj rek te bugge nag boole si. Bugge te xamee woo jikkoy nit. Bugge duwut pour nit ku duwut nit. Doo def jàmm kon doo ko doo xam ci jàmm, doo wax ci, doo waaja xam ci jàmm. Danga gàddu xàq sa xam bi, danga tëddi kaso, danga yàq sa askan. Moo tax drogue yi fee dell Afrique fi ne ak yu bon yi nit ñi di ko jaay. Nañ xam rek. Yéen su ngeen fajuwut, wallaay wallaay tallaay, yéen su ngeen fajuwut, xaqi askan wi du leen jig. Askan wi ngeen di yàq, xaq gi du leen jig. Dofu leen, yéen a ko tey. Bu ngeen gisee oto ngeen di taxaw, du ngeen jàll de. Ngeen a soxot ta bon, waaye yéen a ko tey. Man Ami Jóob nag, xaj bu wincal geenam bu ràng bugguma def xaj ñu jaale la yaag sa geen ba robi la. Ma ñëw sa dëj ba tegal la fa bu tuut, jaale la sa palaatab dëj ba, tegal la fa suma 10 pound romb lay wéy, waaye dooma def ni yow. Xalaatuma ko. Yéen ngeen duhut nit weak, xamu leen self discipline, xamu leen self control, respectu leen seen bopp ba tax respectu leen doomu aadama njaay tout. Lu leen neex wax, lu leen neex def. Ngeen jël seen feebar boobu jox ma ko. Xalaatuma ko. Man su ma leen mënta jox suma gëm suma bopp gi, du ngeen ma jox seen dox xaj gi. Ah, xalaat ko rek. Seen dox xaj gi ngeen xamee di ko bugg a serwi nit ñi, ku ne ngeen serwi ko, kooka jooyin leen. Yéen a raw coronavirus de. Ku ñàkk fayda ngeen wàll ko ko ñu jaale borom, ngeen record borom. Ku ngeen ko wàll rek tëb record ko nag, def record ba fii ni askan wi ñëw leen. Ki sax léegi wàll nañ ko, mu ngi saaga, gisoo ko, mu ngi nii Ami Jóob, Ami Wolof a ngi nii di saaga, mooy wàll nañ ko, record am baa ngi nii. Seetlu leen ni ngeen soxotee te do xaj. Ku ngeen ko wàll rek record ko, posté ko. Xool leen ko, vidéo yaa ngi wër. Yéen ku leen xamul rek mooy sonn. Seen naa feq geeg seen métit wi ngeen xame muy dóor gune yi askan wi def ak toroxal gune ak jàmbu jigéen ak gune ba tax ngeen confess dof ak abuse gune, sexual abuse. Yéen ñu bëri ñuy wax noonu fañ leen sexual abuse, surtout yéen góor ñuy toroxal jigéen, fañ leen sexual abuse ba ngeen doyee gune ñu ruux leen ba seen nangam taano bënn. Moo tax seen butit yi bax, waaye danañ leen robi de. Am eating watermelon. No, not watermelon. Honey melon is called, I think. Waaye ku ñàkk fayda ngeen wàll ko seen feebar bi ba pare record ko.
Ngeen ko wàll rek gaaw record ko xaw yéen a gaaw ta bon. Man mii bu ngeen sañoon tey maa ngi saa ngeen record nag. Gisoon ne ni faalewu leen lu may wax sax. Xam na dana am yéen ñi ko record ba. Yéen ñu bari du ngeen ko record. Waaye su ma tàmbali woon sa nangami ndey diw yow man ngay saaga rek ngeen tëb tër tër. Su ngeen pare na bu ma deexoon nit ngeen bu vidéo yi wër kon ñu jaale leen wala. Why will I do that? Like a weak idiot who can't control their emotion and their mind, who every idiot is just dragging them everywhere. I like you so much. Thank you so much, Queen. Why you guys think that you can just drag me anywhere? Yéen xamu leen ne man maa gëm sama bopp te xam àdduna te dëgër te strong. Ni konoon du ma yegg fii. Duuma koo xam ne golo gu lakk gu ñëw rek def loo ma loo bëgg wala nangam. Yéen ngeen a wet. Wetu leen te du ngeen mës a wet te bi ko du ngeen faju. Du ngeen wut xam-xam comme nu may def nii déedéet. Ngeen di toog di lekk rek aka laalante ka def yu bon rek. So du ngeen mës a wet. Ami pour xawma lan. Xawma li nga bind de. Allo. Bu ma kenn wax bébé de du masa bébé. Bébé kenn rek ma ko war a wax. Golo go lakk gu may waxee bébé. Yow masala xawma lan. Jërëjëf. Askan wi de boo ko xamul ngay sonn rek. Léegi boo ko xamee fa ñu ne ngaa dof. Askan wi boo xamee jikkoom bu dul man sax fa ñuy fa ne ngaa dof seetlu ko rek. Wala ngaa xamadi wala ngaa rëy wala nanga. Du lool de nga xam jikkoom rek. Man ngay I miss you baby. Who the hell are you? Get to hell. Don't bring me problem here. Ami lu tax nga xawma lan? He tey laay dee xawma lu mu bind. Good morning. Self love. That's good. I hope you love yourself. Depending how you see loving yourself. Ami rek la nuy topp. Du ngeen ma topp man de bu leen ma topp man rek nit ñi bari nañ. Wuti leen ko leen neex waaye def leen seen bopp nit te oytu. Xam leen vidéo yi ngeen di support. Su dul loolu ngeen di gàddu xaq. Yi nag borom vidéo bee seddu xaq yi cok. I love myself, of course. That's good. What do you think self-love is? People see it differently. What the hell? Faaw ak gune góor guy ñëw duma ko jël. And I have. You have what? Man yow rek laay laa nopp baby. Nëbu ma la randuma. Fa xam man ku ma nopp already. Ami lu tax nga xaw ma lan? Lu tax ngay xaste? Néew ma di xaste di. Asta may waxal askan wi ni ñu xam oytu. That's all. Because soo waxut askan wi fay gën a yàqu duñ xam ne nit ñi def lii feebar bi leen dal wala askan wi problème bi wala nangam nangam. Ah, that's good. I'm natural in it. In it. Oh, are you English? Those in it words. I mean, your skin is looking so healthy. Thank you. I always tell you guys what to do. Bibi yaa ngi saf sap. What the hell? Taxawal ma mute kii fa yabaate. Te xaw ma ko mu naan bibi yaa ngi saf sap. Doomi laas na Sénégal yëpp yëpp ko. Nit ñi jógati nañ ak seen feebar bi de buñ jëloo jóg ak seen feebar bi. Feebar yi yëpp jigéen traumatise xam life problème te xamoo noo koy handle. Gëma di sa bopp ba confis dof. Yàkkamti xalal te xamoo nooy xamee xalal da correct way. Bëgg loof te xamoo nooy xamee loof wala boo ko xamee xamoo nooy def ba xamee ko. Because du woon ni ku dëgg du woon ni ku baax ku mën a xamee loof.
Just askan bi seen problème, ok? Ñoo moom may xeexu, guys, ok? Askan bi suñ xëyee fa ñuy xëy ak seen yuur gu nëb gi, ok guys? Ñoom ñu bëri soo xam leen loolu, ok? Soo new di def vidéo sax fa ñuy xëy xëy ak seen feebar bi, ok? Suñ doyee sa mbokk, suñ doyee sa jabar, sa jëkkër, sa yaay, sa mag, sa rak, ok? Sa càmmiñ, sa jigéen, sa njëkke, it could be anybody, ok? So xàmmee leen ko ngeen di wax ne ok, waaw, ok, te calm down. Su ngeen leen di tontu ngeen calm, bu leen nangu xeex def lu ëpp stress bu boom xëpp because of askan bi. Askan bi dafa feebar, guys, ok? Very serious, nga xam loolu. They have to change their habits if they want see and hear good. Yes. Who? Babe, comment xawma lan. Hey, man duma seen baby. Ah, I love you so much. Jërëjëf, waaye duma seen baby de. Toogi leen. I need you, baby. What the hell? Ma ñëw bolok ñi nit. So guys, bu leen fàtte këpp bi, you know. Beautiful real hair. Naaj bi su nee suma bët yi fay xonq. Ami bàyyil xawma lan di respondre négatif. Oh, négatif yi comédie rek a tax ma di leen xëyu. Pour nit ñi may xëyu ni comédie rek la, faale ma leen sax. They have to change their habits. Yes, they won't. A lot of them won't, but you just have to know how to handle them rather. Do you have summer dresses? Yes, I sell them. Léegi tey suma xëyte si nataalaat ma. Lonk ko. Film ma. Koli xeef bi la boo sango du tax mu deñ. Këpp bi laa leen bugga woon yéen ñiy jënd. Fa am yéen ñiy seetaan yoo xam ne ngeen di jënd. Wuuteeg golo yu lakk yi seetaan te duñ jënd. Di ñaawlante rek. Gis ngeen ko. Real hair. Fa am góor ñoo xam ne góor jigéen ñuy suul yi ne ci askan bi ñoo xam ne ñaawal jigéen ak buli jigéen mooy seen liggéey. Ok guys. Di comment comment yu bon ak a record ak a buli jigéen. Moo tax ñuy xal ko guys. Business buñ dugg du dox, luñ dugg du baax, lu ñuy lijjanti du baax, love bu xam sax du baax because bugguñ jigéen, respectuñ jigéen. Ba pare ne dañuy am jabar te jabar jigéen la. Te Yàlla du ko nangu, àdduna si du ko nangu. Seen xaqi jigéen ñi du ko nangu. It's 120 pound, but it's even longer than this. I cut mine. It's a really good hair, darling. Look at it. Really good, natural looking hair, darling. 125 pound. Yes, I'm married. If not, I am waiting for you. I'm married. Ami xanaa déggu xanaa bëggoo set the table la no. Xawma lu mu wax noonu. You have good day. Thank you, sis Ami. I like you so much. Jërëjëf, Unique. Dégg ngeen guys, may ñëw dem sax mu ngi ngelaw di sedd. Naaj waa ngi dugg. Waaye mën naa am ma ñëwaat ci kanam def jaay vidéo, you know. Bugg leen a fàttali rek su ngeen buggee ci këpp yi ak bugg leen a fàttali askan wi mooy lan, ngeen xam nu ngeen di def ba handul askan wi. Su ngeen ko deful askan dana leen yàq, dana leen dofloo, bi ko askan wi dafa gëma di boppam te yab jigéen ak xale te xam life trauma yi nga xam ne mooy askan bi dóor gune yi ñuy dóor gune dóor yu bari ak a sexual abuse gune, you know, and stuff like this. Even gune yu góor yi sax dañ koy dund. So Ak yab bi ñuy yab jigéen ñi, gune yi di ko gis, muy gune gu góor, gune gu jigéen, fay yàq seen àdduna, fay tax duñ xam mindset bu ñu war a xam bu healthy. Ok, waaye loolu ko xamul xam-xam doo ko xam. Ngay foog ne rek yow jigéen ji boo ko yabee wala di ko sonnal wala di defanteeg moom, yow jëkkër ji ngay foog ne moom rek nga koy def. Ok, soo xamul xam-xam doo xam ne loolu dafay affect gune gi, dafay tax gune gi su magee ëllëg du mën a respect jigéen. So loolu moo tax suñ góor yi mag mel nii. Xam na yeneen góor yoo xam ne dañ nekk góor jigéen, mu naqadi leen, bugguñoo génn, buñ génnee askan bi xas leen, ñu di ko weddi di nëbbu. So loolu tam beneen stress la leen di jox. Xam góor ñoo xam ne seen góor yaa matut wala ñoom seen bopp matuñ, far góor yaa gi matut, ñu xam different stress daal. Loolu daf dee frustrate góor, góor gu matut góor daf dee frustrate góor, because góor Yàlla moo ko bind mu war a mat góor, waaye su matut góor fa war a jàpp si Yàlla te xam ne Yàlla moo ko def noonu. Su defee boppam nit ba tey dana xam beneen nit, dana xam life ba tey, waaye su deful boppam nit fay gën a yàqu te fu muy mujjee du baax, because de ñàkk a def sa bopp nit di def yenn yi, moom ci boppam moom moo la du indil mujj gu baax. But askan bi mooy ennemi boppam. Bala nga koo xam nga gis askan bi ni ñuy supporté nit kuy toroxal jigéen, te ñoom ñu ne fañ bugg seen yaay, waaye because wéruñ te bugguñ seen yaay, dañuy féeg bugguñ jigéen te duñ mas a bugg jigéen. Moo tax ñuy support kuy toroxal jigéen. Su ko defee keneen nit tamit jóg di toroxal jigéen, foog ne toroxal jigéen is fine. Su ko defee kooka ñëw toroxal seen yaay, ñëw saaga seen yaay ndey. Yow kuy saaga yaay nit ñi nga di ko support, di xalaat ne du la saaga yow, keneen mooy jàngee saaga boobu si moom ñëw saaga la yow, ndax wéroo moo tax xamoo loolu, sa yuur gi wérut. Geneen gune, keneen nit mooy gis ne ok, ndeke saaga nit is fine. Su ko defee moom tam beneen bés mu ñëw saaga la wala saaga koo bokkan ndey ak baay, te su boobaa mu ngi lay saaga. Ok, ne nit ñi feebar ñi léegi bu ñuy saaga sax dañ dee saagaale ñëpp, bay saaga réew yëpp far wax ja jeex. So yow su fekkoon nga respect jigéen, war a respect doomu aadama njaay in general, doo promote kuy saaga di toroxal doomu aadama njaay, génne ay audio nit, toroxal nit, génne nataali nit, génne nataali waajuri nit wala jëkkëri nit wala doomi nit wala nangam. Koo xam ne mu ngi toroxal nit ba nit ñi yëpp di ko wut, nit ñi bëri nga koy wut pour ray ko wala ñu gaañ ko, nga di ko promote. Kon yow yaay toroxal nit ñi, kon yow yaay ennemi nit ñi, kon yow yaa wéradi ba raw borom. Ndax borom feebar bu mu xam ak naqar bu mu xam ba tax mu mel noonu, yow mi koy support yaa ko raw, yaa ko raw, yaa koy jox isaas bu mën a continuer def lu muy def. Te xàq gi yéen a koy séddoo, yàq askan bi ngeen di def di jàngal suñ ndaw yi, loolu xàq gi yéen a koy séddoo. Nit ñi ngeen di saaga wala saaga seen waajur yi, waajur bi gis ko mu naqadi ko, waajur wi toog jël kurusam jàpp julli ñaan, ronkoñam rot si dënnam, xàq ji yéen a koy séddoo. Nit ku jóg mer ba toppandoor leen si loolu ba fayeeku, nit ñi record ko, jël vidéo bi xamee ko di yàq deram, doomam yi gis ko seen, mu continuer di yàq deram, bu deexee it xàq ji yéen a koy séddoo, yéen ñiy support ko, yéen a koy, yéen ñëpp mboolem xàq gu vidéo yooyu bi indi rek ak yàqute gum indi ci askan bi rek, yéen ñëpp yéenay bokk loolu. Léegi nag ndax ki ngeen ki koy def moom xam na loolu ba bum leen topp si loolu mooy wax ji, ak ndax gune yi seetaan ak yeneen nit ñi seetaan xam nañ loolu ba buñ leen topp si loolu. Du ñëpp ñoo xam loolu, du ñëpp ñoo xam self discipline ak self control ba xam ne nit ki wérut te du ma nangu mu dofloo ma, te nit ki jarut lii, te askan bi lu mu feebar rek doy na. Te nit ku xam dignitim, xam wootam, xam moom mooy kan, du wax ne su xaj bu xamul loolu noonu disrespecté ko rek moom fa war a dee wala xaj bi dee wala mu def dara lu jéggi rek. Su koy faji fa xam neneen nu mu koy fajee, because moom xam na xaduna, xam na xaduna, xam na xaj bi lu tax muy baw ne xaj la, xam na ne askan bi soxlawuñ beneen xaj, already xam nañ enough xaj, fay xam loolu. Waaye ñëpp xamuñ xam-xam boobu, ñëpp xamuñ self discipline boobu, ba suñ waree faj dara sax ñu fajee ko si geneen fànn gudut ñëw def lu borom def wala def lu raw lu borom def. So léegi because ñëpp xamuñ loo noonu, moo tax yow booy support loo noonu pour ñëpp jóg def ni borom, xàq gi du la jig. Yéen a tax ñuy saaga sëriñ yi, yéen a support saagakat yi ba léegi saagakat yi far di lonk sëriñ yi di leen saaga, xàq gi du leen jig. Sa sëriñ yi ñuy saaga sax Mboolem yéen ñu mos a like vidéo saaga ndey ak yéen ñi like vidéo saaga ndey, right now xaqi sëriñ yooyu dana leen dal, because sëriñ yooyu defuñ lu dul jàngal nit ñi Yàlla, promote Yàlla. Diine islam bi deful lu dul jàngal nit ñi yaru, wax dëgg, solu solu bu xiw, sëy sëy bu jaadu. Sëy bi nit ñi ñoo ko du def correctly rek, surtout suñ góor ñoom ñu bëri. Waaye sëy bi buñ ko doon def correctly, nu ko noon jigéen ñi àdduna si yëpp dañuy ñëw tuub nekk jullit pour nga takk leen. Góori jullit bu doon def sëy correct comme ni ko Yàlla waxee, nu ko noon góori jullit mooy nekk the best husband in the world. Soo diine islam bi soo ko mëntee a join, jaru nga di ko xeeb ba tax ngay support kuy saaga sëriñ, samp sëriñ di ko saaga ndey for nothing, just because sëriñ la, daf dee promote mbiri Yàlla wala nangam, you know. Ñun ñoo jël islam bi di seet li toroxal nit ñi di ko practice. Ñun suñ nit ñi, ñun seet lu baax li ñu di ko ignore, seet luy toroxal nit ñi di ko practice, surtout jigéen, luy toroxal jigéen ak xale. Loolu la suñ askan bi loof. Moo tax ñu jël xale yi di leen dóor si daara yi bu ñuy jàng Alxuraan, dóor leen ba gune yi nekk traumatise te xam naqat te confis dof. Ba pare nga xamee jigéen di ko toroxal, su waxee nga ne ko muñal xalaaxira, yow lu la neex def, jigéen ja di torox. Yeneen ak yeneen. Soo waxee ñu naan lii sunna la, lii nangam la, comme ça imam bi ne Gàmbi noonu tey wax ne nañ xarafal gune yi noonu. Imam bu góor bu ne nañ xarafal gune yi, gune yi jigéen ñi nañ leen dagg, loolu sunna la. Te imam boobu doomam yi boo leen gisee, ku leen wax ne kii seen baay imam la, doo ko gëm. Guys, ñun ñoo naafeq, ñun ñoo yab Yàlla. Imam boobu doomam yi bu ku leen wax, ku la wax ne kii imam moo ko jur, doo ko gëm. Ba pare mu ne nañ dagg gune jigéen ñi bi ko sox Yàlla. Soo moom dana promote ñu dagg gune jigéen ñi, lañ seet leen bi ko sox Yàlla. Soo waxee mu ne sunna, sunna du mooy loo xam ne boo ko defee boo ko deful du la wàññi dara, ok? Te loolu ñu bëri duñ koy def. Soo demee naar yeeg yéen nit ñi research nañ ba sonn, gisuñ ko sax si Alxuraan, ok, pour jigéen, ok? Waaye bi ko dafa bañ jigéen te soxot. Léegi mu ne nañ dagg jigéen ñi, sunna la. Fa koy wax bay mer di jëf-jëfi. Su déggee ku wax ne nañ balul dënnam bi ni muy jógee. Non gars yi, ñu nit ku ñu soxot nañ te naa fekk te bon te bañ jigéen ak gune. Ñun yéen góor gu xamul fayda ba xamee feebarab bañ jigéen bii, doo xam jabar ju baax, te jabar joo xam xaqam dana la dal, te bala ngaa dee danga ko gis. Askan bi nga jógee dañ bañ jigéen. Am telling you this genuinely. Ñoom ñu bëri seetlu sax seen sëy naka la na jigéen ji mën a togg, man kawlal, bale bam seet, raxas te sotop, mais nit jaam buñ suuli sotop. Loo def lu baax lu baaxul na sotop. Moom su waxee rek fa lay xilif. Booy def lu Yàlla buggut sax nag jigéen ji sotop, te Yàlla moo tax nga takk ko de, nga ne nga koy takk bi ko julli nga de. You know, ñun feebar bi ñu daal du caaxaan. Do you know loo xam ne ñu ne sunna la, soo ko defu tam is fine, nga ne gune jigéen gi nañ ko dagg, te xóor na ne jigéen xamul lu ñuy dagg. Imaam boobu fay wax ba mu ne jigéen buñ ko daggut fay senn di xesew, ba pare suy xam doom fay yuuxu, fay métti bi ko nangam mooy masta xam métit. Xool leen loolu rek guys. Gune gu ndaw nga dagg nangamam wi, ah, pour suy xam doom xëllëg nga ne bu mu métti, loolu dana tere mu métti. Xam doom bàjjo bi loolu dana tere mu métti, xanaa fay gën a métti. Xool leen waxi dof feebar yooyu rek ci imaam hubbi gémmiñam di ko wax, imaami Afrique. Loolu doo dégg ay mofti mbeng di ko wax ak yeneen imaam yu doon nit, imaami naar yi déedéet. Ñoom nga xam ne si ñoom la islam jógee, naar yi duñ wax loolu. Imaami Afrique bu soxota bañ jigéen rek ngay dégg muy wax loolu, you know. Moo tax ñun suñ jigéen buy sëy ba sonn ci sëy dem ci imaam, dee nga. Imaam ba soo fa demee lum lay du la dimbale, moo gën a soxot sa jëkkër. Fii imaam yu bari ñoo gën a soxot sa jëkkër. Dañ la ne sëy muñ la, demal muñ. Duñ la wax ne la ok, sa jëkkër lu muy def nii waru koo def, dinaa ko kool wax ak moom, su weccee wut kon sëy bi du mën a continuer si ni. Xoo góor gi xas ko, wax ko ne ko Yàlla waxul li nangam nangam, déedéet. Nga fay dem ñu soofalal la ko, ndax imaam yu bari la ñuy def seen jabar yi moo raw li la sa jëkkër def. Askan bii rek, askan bi feebar bi ci ne du caaxaan. Askan bi xàq jigéen ak gune moo ko xamee. Moo tax du ma sa xam nguur gu baax, du ma sa barke fekk wecciwul nu muy def jigéen ak gune. Askan bi dana yàgg a torox.
Ndax askan bi ngay nekk jigéen, nekk xale, ñu di la toroxal, di la métital, di la toroxal. Soo magee ñun ñu di la bully. Sexual abuse sax fañ lay tëddal, sexual abuse la ba pare nga mag ñu ne la dañ la sexual abuse moo tax nga dof. Te fekk ñoom ñoo la ko def, te fekk ñi la koy wax sax ñu ngi leen sexual abuse. Fii góor ñu bëri si internet bi, góor ñi di xas jigéen, dañ leen sexual abuse, juutal leen bañ nekk góor jigéen. Moo tax ñu mel nii, ndax sexual abuse bi dañ koy def gune góor yi sax. Moo tax ñu xamit chronic depression bi, moo tax ñu yëpp jigéen xiit àdduna yëpp, góor yëpp, jigéen yëpp, yëpp ñëpp yëpp seen bopp. This is the truth. Te ñoom ñu bëri bi ko góor jigéen lañ, waaye ñeme ñoo génn wane hu ko. Bu ñu wane woo ñu xas leen, ñuy nëbbu naqat boobu lañ boole di xam real life booy nëbbu si ron di féeg si kaw xaw. Loolu naqat la. Foo toll yaa ngi féeg, da nga féeg ba dee de. Ndax askan bi nanguwuñ góor jigéen te duñ ko mos a nangu. Xaw ma kañ lañ koy nangu, du léegi. Da nga féeg ba dee de. Fii ku fi de góor jigéen da nga féeg ba dee. Is beta ngeen oytu mbiri góor jigéen de. Fii ku fi do góor jigéen da nga féeg ba dee, wala jigéen jigéen da nga féeg ba dee. Boo génnee nit ñi duñ la nangu. Loolu mooy dëgg gi. Nit ñi duñ la nangu. Kuy féeg nangu sax fii la xem, waaye demal Afrique nga xam ne nit ñi duñ la nangu. Demal si sa mbokki bopp yi, demal dégg sa mbokk yi, ku xuloog ñoom liñ koy xasee. Yow sax ku xuloog yow, ku lay nangu nangu lu fii, bu xuloog yow nga xool nim la koy xasee. Exactly. Xamuñ loolu. Dëgg la, Yàlla bëgg ko, waaye xamuñ ko tam. Te tubaab yi bari fii sax xamuñ loolu te nanguwuñ ko, because su ko tubaab yi yëpp doon def sax duñ judd. Tubaab yi lacc lacc fi mu ne nii di fayet mbiri góor jigéen, naan nañ ko nit ñi nangu. Su ko seen ndey ak seen baay du woon duñ juddu. So loolu la leen yeneen tubaab yi dee wax, naan leen ah, well done, ba nga xamee ndey ak baay si ngay léegi xuloo mbiri góor jigéen ne pour nit ñi nangu ko. Su ko sa ndey ak sa baay du woon da nga juddu. That's another story. Waaye gi nga askan wii fa xam yoo xam ne boo koy maslaa, ka koy maslaa ak yow di naa fekk buggut la, te boo ci duggee foog ne caaxaan la, danga ko réccu. Te bokk na si ngay sàgganee sa bopp, ñàkk xam boundary, fu ne nga dugg, lu ne nga dugg, te loo dugg doo génn. Jikko ju bon ju ne nga tàmbali, te loo tàmbali doo génn. Ku koy def ci askan wii, yërëm naa la. Dégg nga ko? Su àdduna si léegi tout rek, foo manti dem àdduna si léegi, drogue, sàngara, tux, tux lu ne, tëdd ak ku ne, tëdd ak lu ne. Yii mooy ennemi nit ñi léegi, ak chemical bu bon bi ñuy lekk di ko naan ak di ko diwoo sax boog, su dee xeesal la wala ifin yeneen diw yi su dul xeesal sax di am chemical yu harsh, ak ñàkk a nelaw because of stress. Yii mooy rey nit ñi léegi, laaj ko docteur yi. Yii mooy yàq àdduna si léegi tout. Àdduna doomu adama njaay da nga war a xam boundary fay tax nga gëm sa bopp, xam ne lii duma si def, lii duma si xegg. Yu bëree bëri, boundary yu bëri ngay xam: nangam bi duma si xegg, nangam bi duma si xegg, nangam bi duma si xegg, nangam bi banaa ko te nangam bi duma si xegg, nangam bi banaa ko te nangam bi duma si xegg, nangam bi banaa ko te nangam bi. Xam sa ay boundary yu du jeex. Xam nag yu baax yi ngay jëlit, ku ko soofalit nga xam ko yow ne pat nangu ko. Ku ko def ne yu baax yi ngay jël du dara, nga xam ko yow ne pat nekk fa. Noonu ngay def. Boo ko deful, gisuma la mbaaw. Yaay sa ennemi. Ku xamut mentality boobu mooy ennemi boppam si àdduna su léegi si tout. Laajte ko borom xam-xam yi bitim réew sax ñu ngi koy jàngale. Bitim réew sax gune yi fi xamut boundary ñooy xalku. Fii gune yi fi xam boundary ñooy jàng ba wàcc, ñi dem university, ñi def dara, ñi développe seen bopp. Gune gi si duggoon ci lu mu war a dugg sax génn ci peelu fële, def boppam nit, développe boppam. Bitim réew fii sax gune yi fi xamut boundary wala mag ñi fi xamut boundary ñu ngi xalku, di mandi, di seben seen bopp, di dorogu, di tëdd ak ay xaj ak ay goloog lu ne, ay muus ak lu ne. Dégg nga, seen àdduna yëpp ay stupid stuff la, ay abuse seen bopp, nangu luñ warta nangu. Doomu Adama Njaay, feeg yaa ngi nangu loo warta nangu nga di ko def, doo masa nelaw guddi properly, doo masa xam genuine peace, nangu sa bopp happy, because yow yaa war a protect sa bopp. Sa yuur gi xam na ko, te yow yaay toroxal sa bopp. Yow mi war a protect sa bopp, sa yuur gi moo lay mere. Sa yuur gi ci boppam mooy xéet loolu, mere la te du happy. Feek baxoo ko, focus, start fresh, xam li ngay oytu, xam li ngay dugg, lu baax li ngay tàmbali ak yeneen yi ngay génn. Commencé fresh, Feeg defoo ko doo dund. Fa mel ni garab goo xam ne saa wum génnee xob rek ñu gor ko, saa wum génnee benn xob rek ñu gor ko. Feeg baxoo garab gi ba xob yi génn naat taxaw nii, garab ga du masa rafet, du masa nokki. Garab gaa ngi jooy rek, woy ba ma jebbi, woy ba ma xob bu ma génnee nga dagg ko. Soo ko baxee rek garab gi jebbi nag rafet, xob ya naat rafet ba nga naan ndeke garab gi ni la rafetee. Fekk garab gi rafetoon na de, yaa ko gisutoon, yaa ko doon carit di ko dagg, lum génnee nga dagg, lum génnee nga dagg. Mooy doomu Adama Njaay boo xam ne manta protect boppam, manta wax no si stuff, lum dugg lu bon lu ne mënu saa génn, di xam ego mel ni mbaam bu dee. Ego mooy di rëy, surtout buy rëy ci def lu jaaduwul ba pare mu di ci rëy, mel ni dof, mel ni nag di def lu jaaduwul ba pare di ci rëy mel ni mbaam. Allo, yow wér nga? Koy rëyanteet, koy ganganteet fii kan la? Sa bopp, sa yuur gi ak sa ëllëg ak sa yuuri bopp kese. Sa bopp ngay toroxal, koy ganganteet? Yow wér nga? Yow yaay sa ennemi bopp right now. Koy ganganteet kan la? Ngay hut dof bu mel ni yow. Ay waay, kon mu yomb de pour nit ñi wincal seeni geen ni yow. Non, sa geen bi kenn bugg ko, danga ci wéet. Man Ami Jóob, kuy xaar ma wincal suma geen ni yow, da nga wéet ci sa geen bi. Kuy xaar ma sax geen ni yow, ñuy xàndi xaw-xawi, da nga wéet ci sa geen bi. Wala su dee yow nga weak te dof te xamoo self love, xamoo self control, xamoo self dignity, nga féetoog moom yow kenn wéet ca wuti say morom, waaye du man de. Ami, I'm waiting for you review on the hair product so that I can place my order. I know, right? I want to even start selling it. I want to do it again. It's growing though. But I'm gonna talk to my nijaay because he doesn't want me to be sewing my hair. And I have to talk to him about it if he will allow me. He doesn't like it when people using my video to bully me. He doesn't know that I don't care. I know my people are not well. And I know my work is not easy. You know, my work for my people is not easy at all. I'm gonna have a lot of enemies. Because when people are lost, anyone that is trying to get them out of where they are, that person is their enemy. You know, that's how us humans are. You know, because we are our own enemy without realizing it. So because I'm trying to work my society, I become their enemy. But I don't care about that. I know my work. I know, you know, what it's doing. I know how it's helping a lot of people. And I know why I'm doing it. But he's not used to all this, you know. So, but I'll talk to him because the guy, he want me to do the review. He want to sponsor me. So I'll be selling his product here in the UK, inshallah. So yeah, I'll talk to him and yeah, we'll see. If he's gonna allow me, I'll do it again. My hair is due for me to do it again. Cover your hair first. What do you mean? Get to hell. Are you my husband or mother telling me cover your hair? I sell wigs and stuff, but that's another story. So, okay, guys, I have to go now, yeah? If you want the wigs, that's what I wanted to show you guys and just to remind you guys, pour ngeen stay grounded, yeah? Bu leen fàtte askan bi nu mel. Don't forget that, you know, our society is all messed up with trauma and unfairness and lack of telling the truth, because when you tell the truth, the consequences that you're going to receive for telling the truth in our society, we all know. So this is why we are all like this. But inshallah, we just agree to the disagree and just ground ourselves here and not be moved by any idiotic person or behavior. And inshallah, we shall be fine, yeah? I'm gonna go now, guys, yeah? If you want anything, just contact me and inshallah, you message me here or email me amiolof@gmail.com or Instagram amiolof. Ok guys, maa ngi dem, ngeen xendu jàmm. Ku bugg këpp wala anything rek ngeen waxal ma, yeah? Wala bagage yi may jaay, yére yi, su ngeen demee YouTube, link baa ngi si kaw fii, di ngeen gis yére yi si YouTube bi. Maa ngi fa def ay vidéo jaay. But mun ngeen maa bind fii tam su ngeen buggee ma jox leen sama WhatsApp, won leen yére yi. Ku dëkk bitim réew fii, foo mënti dëkk, dinaa la yónnee. Ku dëkk si Europe wala Amérique, dinaa la yónnee mbubbi julli, inshallah, boo jëndee, wala ay këpp yi wala anything like this. Yeah, dama bëggoon a ñëw si suba gi tey rek pour waxtaan ak yéen, wax leen ne ngeen ground seen bopp. Ground mooy maanaam nga dëgëral sa bopp, nga xam ne askan bi luñ dund du caaxaan. Dañ yàgg a dund ku wax dëgg dee, ku wax dëgg ñu dóor la, punish la depuis bu nga nekkee xale. Ok, ba pare ñu di la dóor, di la punish for no reason depuis bu nga nekkee xale.
Ok, ba tax nit ñi traumatise, soxot, bon, surtout góor ñi nga xam ne ñoo la war a dimbale, nit ñi di leen dóor, di leen toroxal buñ nekkee xale, aka di leen sexual abuse sax, ñoom góor ñu bëri. Ok, ba tax ñu mel nii, dafa nekk ne duñ génn wax rek, buñ waxee ñu bully leen, ndax ñoom jigéen sax bu waxee ñu di ko bully ci lum dund. Kon nag ñoom duñ wax luñ dund. Soo looloo tax koo xam ne lu bu déggee keneen lum dund di ko ko ñaawalee, du wax lum dund, waaye seen jëfin rek mooy wax. Ok, ndax vidéo yu bon yi ñuy def ci askan bi, ku ne xam na ne nit ku traumatise sut, nit kuñ sexual abuse sut, ba nga duxee gune gu ndaw bënn sa nangam taani ba muy seen deret, te nga confess dof, ñu di la duur, di la abuse boole si, te nga ñàkk good resource, like xamoo good resource boo xam ne danga koy use, xamoo good knowledge, xamoo self love and self confidence, mooy def ni ñuy def. Te ku ne gis na góor ñi def ni ñuy def nii si internet bi, di bully jigéen ñi, aka di leen ñaawal, aka lonk waajuri jigéen ñi, aka jos lo génne ay audio toroxal jigéen. Ku ne gis na góor ñi def loolu, ku ne xam na ne du ñii matuñ góor. Ñii buñ matee góor it, seen góor yaa leerut bi ko mat góor taxaw rek taxut a mat góor. Ok, taxaw rek taxut a mat góor. Mat góor bokk na si nga xam xel mi, xam jëfin ji, xam bind bi. Boo xamul bind bi sax, nga xam xel mi, xam jëfin ji. Boot ku ne xam na ne ñoom seen bopp, ñoom ñu bëri yeneen góor ñi ñuy gisee seen bopp mat góor, wala yeneen góor ñi nga xam ne war nañoo xamee jikkoy mat góor, because xam nañ yaramu mat góor, ñoo leen di support. Ak jigéen ñi nga xam ne matuñ jigéen, duñ lu kenn xam, because ñoom ñooy seen ennemi askan, ñoo leen di support, di dugg seen vidéo yi, di comment, di kolanteeg ñoom WhatsApp, di wax. Jigéen ñu gëmu seen bopp bi nga xam ne askan bi moo leen toroxal, abuse leen, sexual abuse leen, toroxal leen ba seen yuur gi nëb, ba xamatuñ liñ do, duwatuñ sax nit, waxuma la ak jigéen. Jigéen ñoo dee xaritoog façon góor ñooñu noonu. Ok, di wax ak ñoom, nekk ak ñoom xarit, di leen promote ak naan yaa fi ne wala nangam nangam, ak yeneen góor ñu bon ñi bañ jigéen ñi ne ci askan bi ñi may wax, ñi nga xam ne respectuñ seen yaay, waxuma la ak beneen jigéen. Suñuy respect seen yaay sax féeg la, faale wuñ seen yaay. Ok, góor ñoo dee nekk si gannaaw nit ñi nii, di leen promote. Ok, su ko defee nit ñi continuer di toroxal jigéen ñi, jàngal askan wi gune yi loolu. Su ko defee gune yi jàng ko ak yeneen nit ñi ba ñëw saaga seen ndey, ñoom ñi leen di support ñoo toroxal seen ndey ñoom, bi ko jàngee nañ ko ci kële. Te xam nañ loolu de buñ dofee sax, ndax du waaye faale wuñ loolu noonu, bi ko faale wuñ seen ndey. Koo gis muy support ko toroxal ndey, kuy saaga ndey nit ñi, nga xaritoog moom, mooy ne yow sa ndey xaj nga ko def, yow mi xaritoog moom. Mboolem ko xaritoog koo xam ne fu mu toll mu ngi saaga ndey, defu ko sax ñu ne mistake la, defu ko ñu ne nit a ko saaga, seytaane man ko mu fayee ko, waaye ci loolu la dëkk. Mboolem ko xaritoog moom, xaj nga def sa ndey yow sa bopp. Te borom nga di ko promote, surtout muy def vidéo, ngay dugg sa vidéo yi wala di ko call WhatsApp di ko promote, wala just di ko promote si liggéey bi muy def, danga ko gis yow bala ngaa dee. Kon moom nam koy gisee, moom dana ko gis, waaye yow it danga ko gis, yow it danga ko gis de, ndax yaa koy promote. Isara nga wax ko dëgg jàmb ko, nga di ko promote. Fa mel ni nit ñi nekk ci gannaaw Macky Sall fi mu nekk nii rek, isara ñu wax ko dëgg jàmb ko, ñu di ko promote ci li muy def, di seetaan nit ñi ñuy dee, seetaan business nit ñi ñuy yàqu, seetaan xay wi di continuer. Weer wu nekk rek ñu dekkalaat xay wi, weer wu nekk rek ñu dekkalaat xay wi, nit ñi di ci yàqule ay millions, nit ñi di ci dee, nit ñi danañ ci traumatise. Xay wi dana traumatise nit ñu bëri ñoo xam ne bu xay wi jeexee sax nit ñu bëri traumatise nañ ba seen yuur gi nëb. Te xàq gi ñu ne ci gannaaw noppi danañ ci xam, ndax Yàlla ngi leen di gis, Yàlla xam na li tax ñu noppi. Neer fañ ragal Macky Sall ak ñii jël xalal noppi, ñii ragal a wax. Yàlla gis na yëpp, Yàlla kenn mënu koo nax. Ba pare Yàlla xam na ne téléphone bi ñu ngi ko xamee, mën nañoo clic defar vidéo bu ndaw wax dëgg, mbala ñu xoo Macky Sall kool ko wax dëgg, xoo ñi ne ci gannaaw xay wi, Macky Sall xoo leen xay wi dakk. Waaye déedéet, fa ñuy continuer xay wi, nit ñi dee, ñu continuer xay wi, bitigi nit ñi yàqu, business nit ñi yàqu, Sénégal di yàqu, ba def na si Yàlla xay wi nekk woo mbala Yàlla seen num dakkalee xay wi, kenn xamul fu muy mujj fi mu ne nii. Bon, ñoom duñ wax, te xàq gi danañ si xam, ndax gis dëgg goo war a waxu ko bàkkaar bu mag la, surtout boo dee jullit, surtout dëgg goo xam ne mu ngi rey ay nit, boo ko waxut nit ñi di ci yàqule ay xalal, di ci dee, nga ne doo ko wax, bi ko soo ko waxee du la arrangé. Xaw loolu du la jig, du la jig, bàjjo bu na fekk bu bon bi nga do, du la jig. Yàlla ci kaw di ñu gis, Yàlla mi ñu defar, ki ñu defar ñun te xamuñ ko, mosuñ koo gis di ko dégg, mu ngi ñuy gis, di gis suñ géem yi ñuy pile yëpp, suñ géemi na fekk yi, géemi xaj yi, géemi fiig yi, géemi xalal yi, géemi bon yi, géemi yëpp mu ngi koy gis. Gëmu leen loolu. Ok, xàq dafa xam doomu aadama njaay ba kanam du caaxaan.
Ñaanal leen nit ñi dee ci xay wii, Yàlla xare leen àjjana. Ñaanal leen xay wii mujj si jàmm. Fu ngeen tollu dee leen ko ñaan. Man de dama ko dee ñaan fu ma tollu. Kenn buggul sa doom dee si, wala sa rakk, wala sa jabar, wala sa mbokk. Kenn buggul sa business yàqu si. Kon nag loo xéenewul sa bopp, bu ko xéene sa morom. Ñaanal leen xay wii dakk si jàmm. Kenn xamul xay wi fu muy mujjee. Ku foog ne xam nga fu muy mujjee rek, xamoo ko, foogoo, xamoo ko. Àdduna ëllëg kenn du koy xam, ngay ges rek. Ku foog ne foog nga ne xay wi dana mujj si jàmm, xamoo ko, ngay nelaw, ngay gént. Xay duñ ko caaxaane. Xay du xam xem si boppa borom te xay duñ ko caaxaane. Waaw, xay duñ koy caaxaane de. Naan xay wi foog naa fii lay war a xem, xay wi foog naa fii lay xem. No, it's better xay wi jeex rek. Xamoo fu muy xem. Foo foog ne fa lay xem rek, fu ko ëpp lay xem. I'm telling you this. So loo soxot soxot boo xàndee kii ka kii ka kaa koo manti xàndan na xay wi dakk rek. Nit ñi yàgg nañoo politique, nit ñi yàgg nañoo toog te xay wu mel nii masta xam. Ngeen di ko seetaan yéen Sénégal ak yéen yeneen Gambien yu bari sax ñu ngi seetaan di. Ngeen fa ne Sénégal dana tàkk, Gambie xam jàmm. Sénégal fekk xamul jàmm, Gambie du xam jàmm. Gambie yu bon yu fa ne yu bari Sénégal lay jógee. Xamoo loolu? Fekk Sénégal xamul jàmm, Gambie du ma sa xam jàmm. Ku ko xamul wéroo. Sénégal ne mel ni doomi Gambie ne ci ronam. Fekk Sénégal baaxut, sorry, sorry, Gambie mel ni doomi Sénégal mu xuufu ci ronam. Fekk Sénégal baaxut, Gambie du baax. Ga Sénégal lu bon lu Sénégal buñ ko rendee deret ja ci kaw Gambie lay toq. Sénégal jikko ju bon juñ jàng Gambie lañ koy indi. Jikko ju baax juñ xamit kon Gambie lañ koy indi. Kon nag ko xebu ne ñaanal Sénégal xam jàmm, Sénégal def jàmm, Sénégal xam jikko yu baax. Sénégal drogue bu fa xendu fanaan Gambie. Sénégal caga bu fa xendu fanaan Gambie. Sénégal jikko ju bon ju fa xendu fanaan Gambie. Bañ den ko ba seen góor jigéen ñi Gambie la ñuy dem. Ndi Gambie ni fañ naa fekk te fake. Seen fake love yi ñuy def nii, loofuñ kenn nag, loofuñ sax seen bopp bay loof keneen. Waaye seen fake love yi ñuy def di ko def góor jigéen ñi ñuy dem di jaagar jaagari di lëmbe. Nga fa ne yow doon si mucc, yow doo xam jëkkër, sa jëkkër ëllëg bu dee góor jigéen foo jëm, sa doom yi ëllëg buñ nekkee góor jigéen foo jëm. Ngay fake love góor jigéen te xarit sax mënoo koo love. Yéen xarit bu ngeen xam jëw ko jàmb ko, xarit sax mënoo koo love, ngay fake love ab góor jigéen bu wagasu. Yow wér nga? Góor jigéen kenn bañu ko, jikkoom ji lañ reject. Fa mel ni nit ñi toroxal jigéen ñi ci askan wi fii aka saaga sëriñ yi, kenn bañu leen, seen jikko ji lañ reject. Reject jikko nit ak bañ nit ki fa xuute. Sa doom sax buy def lu mu war a def, ngay reject jikkoom ji ba mu foog ne nga koo bañ. Di yuuxu, di dóor, di nit ñi dóor fa ñuy dóor, di yuuxu ba gune gi la xool foog ne yow yaay ennemi. Te fekk jikko ji muy def, jikko ji mu xàndat moom, moom nga bëggul, waaye moom jëmmam ji yu loofit. Dégg nga? Waaye balaa nit ñee dee nag, nafiq yi jóg, loo wax rek ñu ne ii dafa bañ kii, dafa bañ lii, dafa bañ nii, dafay jooj nii, dafa bañ nii, te yaa dàqa jooj, yow yaa xam pure hate. Yow mi bañ sa bopp, surtout yéen xeesalkat yi, yéen xeesalkat yi nga xam ne seen deri bopp bi ngeen di gëñee yéen. Honestly, yéen wér ngeen. Yéen kii ki kaa ki ngeen di wax ne fa bañ kii ki kaa, yéen ñi bañ seen bopp, yéen yéenay original enemy, yéenay self enemy. Ku nekk sa self enemy di xalaat kii ki kaa bëggul kii ki kaa. Yow mi bëggul sa bopp nag doo lijjanti loolu. Anyway guys, xendu leen jàmm yee, maa ngi dem. Nañ xam askan bi rek ne askan bi lu ko dal du caaxaan yee. Loolu mooy dëgg gi. Bo incha Allah yee ñu nangu dëgg gi rek gradually, ndànk-ndànk ñu di ko nangu. Su yàggee rek incha Allah, su dul loolu rek suñuy lam-lama dëgg gi di daw di naafeq rek fay gën a nëb. Yow yab nga Sénégal tukkul sa xaj nga naa ma yab nga Sénégal. Yow yoo yabul Sénégal. Yow boo nekkutoon naafeq rek ma wax naan yab nga Sénégal te xamee nataalab Sonko bi noonu. Bu dee Sonko nga xamee ngay naafeq te ngay fen. Yéen ñu bëri ngoon ngeen di mbubboo Sonko te bañ ko. Waaw, ndax xay wi du mbiri Sonko sax, xay wi Sénégal tout la. Nit ñi ci yàqule aka di ci dee du Sonko. Sonko dëgg la, lii neexu ko. Sonko mu ngi ci yàqule, Sonko derem a ngi yàqu, mu ngi xam ay ñàkk a nelaw guddi. Waaye xay wi nit ñi ci seen bakkan faat, seen doom yi faatu ci seen business yi lakk ci, du xagul Sonko. Loolu safut la. Yow wéroo te bu doon sa business a lakk nag, mbala ni guney toj boutique ba jël ko, mbala ñu fetel la nga dee, ni ko noon tey mooy wax lii, doo wax li may wax nii, doo wax li ngay wax nii ni ko noon de. Waaye because nga soxot, faale xoo nit ñooñ li ñuy yàqule, faale xoo nit ñi seen tànk yi damm ak seen bët yi toj ak ñiy dee ak ñi loxo yi damm, faale xoo si dara.
Moo tax léegi nga naan ma yeb nga Sénégal. Ba ma yebee Sénégal, lu ma def? Li ma wax nii pour xay wi dakk, loolu mooy yeb Sénégal. Yow wér nga? Li ma wax ne Sénégal feeg baaxul, Gambie du baax, loolu mooy yeb Sénégal. Yow wér nga? Allo? Ah, yow wér nga? Sa maas yi mooy problème bi. Xaj yi wincal seeni geen yi. Ami, ban xolof ngay wax? Suma xolof yi bopp la, boo ko xamul nga génn. Kii de duma ko jël, xawma kan la. Maa ngi dem, guys yi. Maa ngi dem fa am lu ma war a call, fa xam fu ma war a call lijjanti dara moo tax. Ba si kanam, incha Allah. Dégg ngeen, xam leen askan wi ne dafa feebar te lu ko dal du caaxaan. Te ngeen ground seen bopp. Bu leen yoxo yoxo yëngal, bu leen nit ku weak yëngal, bu leen nit ku xamul self control, mënta control boppam yëngal, bu leen nonsense yëngal, guys. Lii laa leen di waxat yi yëpp. Ground leen seen bopp, gëm seen bopp, te bu leen yàkkamti seen àdduna. Su ngeen buggee xalal, ngeen xut xalal si yoon wu set, xàndale ko ak xaar ak patience. Te xam ne xalal kenn mënu ko am si yoon wu set ci lu gaaw, lu ci bëri duy possible. Xam ne xalal boo ko xamee ci yoon wu baaxut fa ànd ak conséquences yu bëree bëree bëri ak réccu ak ndog ak ñàkk a muñ. So kaamal down, gëm sa bopp, ground sa bopp, focus. Bul nangu nit ñi nga xam ne gëmuñ seen bopp di jël yow sa woot ak yow sa màggaay di ko tëkkale ak lii. Xamoo lii kon du xoo dara, xamoo lële kon du xoo dara, xamoo lële wala xam nga nangam, nangam dal na la kon du xoo dara, nangam wala nangam xam nga ko kon du xoo dara. Mooy nangam dal na la rek, you know. Just dee leen xool rek, you know, waaye bu leen jël dara in properly, yeah. Bu leen nangu nonsense. Just dee leen xool rek, yeah, te xam seen own mindset bu baax te protect seen bopp, yeah. Su ngeen ko deful, yéenay nekk seen enemy bopp te da ngeen ko réccu. Te you gonna be on your own. I'm telling you this. Su ngeen yàqee seen àdduna, da ngeen wéet, yéenay torox. Su ngeen protecté seen àdduna, yéenay xam jàmm. So xam leen ne lu may wax ni yëpp pour yéen la. Yéen su ma deexoon sax ngeen use ko, yéenay xam jàmm, yeah. Because su nit ñi di wax ak yéen, ngeen di mel ni kook daf leen di rendi, yeah. Ok, because trauma bi ak métit bi, nit ki soo dundee yenn yi, ku lay waxal mooy sa ennemi. Sooy def yenn yu bon yi, ku lay waxal mooy sa ennemi, ok? Sa yuur gi mooy sa ennemi. Moo tax ku lay waxal rek fa koy bañ ci saasi. Yow yaa koy calm down te dal rek, ok? Te xam ne fii kenn bañu la. Yow yaay kan ba nit ñi di la bañ? Yow nit ñi mën nañ laa bañ ba tax ñu am butuut bi ko ñu ngi la bañ wala la. I don't know, like, who the hell are you? Like, kuy seetaan nii, kenn ci yéen kuy, you know, wala yenn yenn ci yéen ñuy mer right now, di foog ne maa ngi bëgg a xilif nit ñi wala maa ngi wax nit ñi lu ñuy def. Ñi di xalaat ne maanaam maa bañ nit ñi moo tax may wax, because loolu ngeen di def. Saa wu may wax ba sama bopp bi métti pour li ñu jëriñ, pour suñ doom yi jëriñu, pour xalaat boo xam ne man bu ma deexoon sax ngeen use ko, da ngeen xam jàmm, ngeen mel ni ma leen a bañ. Yéen, who the hell are yéen ba ma di leen bañ? Honestly, man président sax xaw ma joti bañ ko, waxuma laa keneen. Président sax su ma waxee si moom, maa bëgg mu dimbali ñu def jàmm. Waaye du dema ko lonk bañ ko di ko saaga ndey wala jos lonk ko si ngelaw wala lonk jabari président wala nanga. Ngeen maa gis sax may wax si seen jabari président yi, ngeen maa gis sax may wax si ñoom. Man ku foog ne maa soxor, ku ne wéeroo, maa faalewut àdduna bay soxor. Du ne faale huma àdduna, like maa bañ àdduna. Maa xam ne àdduna du dara. Maa xam ne àdduna boo taxawee ci kawam ba foog ne yaa ko moom, bu ko neexee mu xopp la ba day sax, boo ko defee fañ koy fomp, bu ko neexee mu rey la, sax yi dugg sa yuur gi génn. Moom àdduna bi ngay taxaw ci kawam ba fàtte suuf si. Boo fàttee suuf si, moom moo lay won moom mooy kan, moom du fàtte lim do. Ku xam loolu dooy àdduna du lay jaral yenn yi wala, you know, nangam, you know. So noonu la, but inshallah, yeah, guys, ngeen xendu jàmm. Bye guys, ngeen xendu jàmm, yeah. Ami, noo sant? Man Jóob laa sant. Yow Jóob nga sant yow it ndax. Xendu leen jàmm, yeah. Yeah, I don't believe in Jóobeen nii, Njaayeen nii, whatever. I believe ni ku nekk ngay develop sa own mindset boo war a xam. Soo nekkee xale moom, mindset buñ la jox mu ngi fa, waaye sooy mag yaa koy jàngal yeneen yu baax di ko adopt, di change, seet yi nga xamee yu baax yi nga xamee ko, seet yeneen yi nga xam ne ko war a wecc nga wecc ko. Yeah, it's nothing to do with Njaay ak Jóob ak nangam sant nangam nangam lañ mel, no, but whatever. Ok, but yeah, xendu leen jàmm, guys. Bye guys, xendu leen jàmm, bye.